Agropole, président Macky Sall andi na ko, c'est pour faire la transformation des mangues, c'est pour faire de la transformation des madd, c'est pour faire la transformation des tol ak yu mel noonu, ay uul, ay affaires yooyu nga xam ne foofu la am te ay solom, nga xam ne ñun xam nañu loolu bu baax a baax. Waaw, solom, waaw, solom am na, doo xam ngeen solom. Voilà, man xam naa solom. Donc yooyu la ñuy transformer pour mu nekk ay produits yoo xam ne.
Ey sama gars yi, Pape Malick Ndour nee na maanaam ñoom seen projet bi nga xam ne moom lañ teg pour jeunesse bi, ay owl la, ay madd, ay ul, ay madd, ay tol, ay solom. Nee nañ loolu moom, loolu mooy seen projet quoi ci ñun jeunesse bi. Heureusement quoi ba ñun xaaruñu leen si dara. Ah, yéen amoo leen benn yéene si ñun, amoo leen benn yéene bu dul ay ul ak ay madd ak ay tol. Mais ah, man de man xaw ma ni ma koy faral di waxee daal, man daal xaw ma la moo tax ñu mérito lii quoi. Kii ministre la, kii am na compétence yi liñ ko jox. Ay ul, madd, tol, ay di tax. Loolu kay suñu yaay yi, suñu mère yi lañ doon gis ñu koy jaay. Mais yéen seen projet ci jeunesse bi loolu la quoi. Ak yéen ba ngeen toogee ci réew mi ba léegi, depuis 2012 ba 2022, ngeen xam ne yéen ay weer moo leen fi dese, ngeen ñuy indil ay projet uul ak ay madd ak ay tol. Ah, loolu mooy jëmale réew mi kanam quoi. Yéen loolu ngeen ñu yéene daal yéen. Ah waaw, baax na. Bu dee yéen lañ yaakaar moom, ñun dinañ yàgg ci chômage quoi. Bu dee yéen lañ yaakaar, dinañ yàgg ci coono, dinañ yàgg ci xiif ak mar quoi. Parce que sa projet bi, man sa projet bi xaw na maa jaaxal quoi. Yow utaloo ñu benn liggéey bu dul ul ak màdd ak tol. Ah waaw, baax na. Ba ñi nga xam ne nag bëgg nañ jaay ul ak màdd ak tol moom, ba ngeen dem ran ngeen bindu ji. Man moo xam naa ne yéen mu koy jéggal rek. Ah waaw, parce que loolu rek la. Ul ak màdd ak tol, man kuy dem moom bay bu nga bàyyi ma fi te xam ne man déw ma quoi. Yéen ñi bëgg a dem, dugg leen ci commentaire yi, ngeen bind seen tur, ngeen xamal ne da ngeen bëgg a jaay màdd ak tol ak di tax ak ul ay solom, ah, gerte tubaab. Waaw, Malick Ndour, su ma la rusul woon, su ma bañul woon ñu jël si ma, dinaa ne la yow mooy loolu daal. Yaay daal loo si mënti dégg, yow ku ñu yab nga. Waaw, danga ñoo yab daal, mérite yow, mérito wuñ ko mel ni yow. Parce que bu dee ul ak màdd ak tol nga ñu yéene, yow da ngaa war a dugg si marché bi nga jaay ñu xool. Ñëwal nga jaay ul, tol ak màdd ak di tax, nga xool ñaata ngay am journée. Xeebu ñu métier de, mais da ngeen ñoo yéenewul lu baax. Parce que ul ak màdd ak tol nekkul mooy développé réew mi. Xam naa daal dama leen di bàyyi ak Yàlla rek, Yàlla mi am seen fay daal, Yàlla leen Yàlla fay seen xol, seen yéene si ñun, Yàlla na leen ko Yàlla fay. Gars yi, damay jàll si deuxième vidéo bi, diglu leen, diglu leen, xool leen vidéo bi ma leen di wan.
Président Macky Sall, man dama lay laay biir lii may woo lay waxoon ci français ci intellectuel, ma bamtuwaat ko, mais bi yoon nag dama koy ngoyaan. Su ma ko ngoyaanee ba pare, après ma rab ko. Xam nga lu tax ma koy ngoyaan?
Bon?
Waaw, dama koy ngoyaan. Xam nga lu tax ma koy ngoyaan? Ci li ma koy wax nii, ndax comme dégg naa soxna Ajaratu Marème Faye Sall ndaanaan la. Ndaanaan rek mooy déglu ngoyaan, mooy dégg ngoyaan. Ndaanaan man mi dama koy déglu. Te comme soxna dafa jege borom këram, mën na am bu ma ko ngoyaanee ca fa ma ko yëkkatee, bu ko soxna Marème comprendre foofu, moom dana ko mën a àgge bala Thione Seck doon wax ca way ba, dimbalil sunu waa ji. Xam nga Thione Seck doon na ko wax, ah Chantal, dimbalil sunu waa ji, dana ko mën a dimbali. Dégg naa tamit doom ji Amadou day déglu rap, ku bëgg rap la. Te xam nga doom dafa jege ak baayam. Mën na am su ma ko rabalee moom Amadou, bu ko demee bu ko expliquer, dana tax président Macky Sall Comprendre li may wax. Léegi damay jël eeru Ndaame Looy Siré. Man waaw, Ndaame Looy Siré moom yu ngoyaan la. Ndaame Looy Siré, Ndaame Looy Siré, Ndaame Looy Siré bëggul Ndaame Siré. E waay, sama waa ji Macky Sall, maytul lii xew ci réew mi. Romb na Ousmane Sonko, mooy romb na Pastef. Jaan dëngul doxuma dëng saamaan ëpp na naxasaay. Président, lii nga jàppe nii, boo ko continuer, peuple bi ñoo nar a am ak yow problème, te warut a demee noonu. Président, ñor tëj ñorul tëj bi ci dëkk bi te jëmale wuñ ko fenn fudul ci kujje gi. Président, loolu moom doy na waar.
Waaye ndaw Samba.
Maître Ciré moom nee na dafay neexal Macky quoi, day neexal président Macky Sall, parce que comme waxee nañ nu nekk du dégg, léegi day ngoyaan, su paree mu rab pour mu dégg. Gis ngeen kooku, loolu yëpp taxu koo dégg. Li tax mu dégg nag, yaakaar naa ne xam ngeen ko yéen ñëpp. Ay wax du dégg ay wax de, parce que bu doon wax rek déggee na nu ne. Gars yi ay son sax mën nañ ko génneel, mais du dégg. Problème bi loolu la quoi. Beneen bi stop mooy maa ngi dégg gars yi naan ay procureur bi day def appel ak ay dossier bi jeexagul. Gars yi, fàtte leen dossier bi. Waaw, ay procureur day def appel, ñun suñu yoon nekkul ci loolu. Lii jàll nañ ko, nañ nekk si leneen. Yéen ñi bindoogul, dem leen ngeen bindu ji. Yéen ñi amagul carte d'identité, dem leen ngeen bindu ji. Ngeen topp fii dossier bi, ñun jàll na, mu ngi suñ ginnaaw. Dossier bi ci benn patriote waxat moo gën ngeen toog naan ay procureur ak dossier bi jeexagul ak bu ñu zibileeg sa waay ku mu neex zibileel te ngeen fàtte dossier bi, ñu nekk ci jublu ci élection yi quoi. Instant yii ñuy def nii yëpp ay waxu ku daanu ci sare rek. Mame Mbaye Niang moo tweet, bind tweet ne mu ne kontaan na ci décision bi nga xam ne moom la procureur jël. Ñu xëyaat suba mu woote conférence de presse naan kontaanul. Xam ngeen ñii dañoo daanu ba xalamu. Loolu Youssou Ndour di wax naan kii moo daanu mel ne moo daan. Ñoom dañoo daanu ba xalangu, xamuñu fi ñuy taxaw. Nañ leen tegee à côté quoi, ñu jàll si leneen. Man moom instant yi man pare naa si ñoom quoi, maa ngi toog di xaar nag ba leneen ñëw. Mais instant bi, pour l'instant yi, nañ tourner seen page. Ñoom ñi bindeegul, dem leen bindu ji, parce que foofu la affaire bi nekk actuellement mi. Actuellement ni focus bi mooy ñi bindoogul nañ bindu ji, ñi bindu ba pare nañ denc seen carte d'identité yi ba mu dëgër. Carte d'identité jamono ji dafa cher, téye leen seen carte d'identité yi. Am na benn affaire bu ma bëgg a souligner, sama mbokk yaay booy yi laa koy wax. Ñoom dañuy ñëw ci gox yi naan dañ leen di lebal ay 150 000, ay 200 000. Léegi da ngay indi sa carte d'identité. Bu ko defee, xawlal sama tànt lañ ko def, mu ñëw indi carte d'identité, ñu jox ko carte APR. Carte APR lañ ko jox, carte membre APR, te naan dañ koy financé. Lan moo si jar joxe carte APR? Loolu mooy yow ñu ngi enregistré sa carte d'identité. Loolu bàyyi leen ko. Kuñ ci wax ay financement, bañal. Loolu lan moo ci jar jël nit ki di ko jox carte membre APR, naan ko booy ñëw di jël sa xaalis bi, carte membre bi ngay wane pour ñu jox la xaalis bi? Maanaam maire yi, man sama man daal, maire yi, yaa booy yi dañoo war a yeew daal, mais ñoom neexuñoo yee, parce que jamono daal, jamono bi da leen a raw. Ñoom connexion ak yooyu nekkuñu si, moo tax neexuñoo waxal. Mais ku leen waxati financement, toog leen seen kër, bu leen dem di leen di nax. Seen carte d'identité yooyu ñuy jël noonu, mën nañ cee galgal affaire yi. Bu leen dem di dem ay financement ak ay 150 000, ay 200 000, dañ leen di nax. Même buñ la ko joxee sax, liñ gënoon a soxla ci yow jox nga leen ko, muy sa carte d'identité. Te ñoom tamit fexe nañ ba jox leen seen carte membre yooyu ñu doon jaay, naan xaw ma 2 millions de cartes ñu jaay ko, xaw ma 2 millions de Sénégalais. Sénégalais jaayoo leen leen carte yi, xaw ma da ngeen ko doon saraxe, xaw ma da ngeen, xaw ma noo leen ko def. Fexe ngeen ba carte yi génn seeni loxo. Ci naxaate bu métti ngeen nekk, te naxoo leen kenn, seen bopp ngeen naan nag. Voilà, foofu laa am, foofu laa yem ak yéen, di wax gars yi ñu dem sama deuxième compte bi, def naa lien bi ci suuf, ngeen abonné wu foofu. Dama fay def yeneen façon vidéo yu bokkul ak yi may def fii. Am na vidéo buy dugg léegi nii, dem leen ngeen seetaan ko, surtout yéen jeunesse bi, diglu leen vidéo boobu may waaj a dugal foofu, parce que am na solo lool. Li ma cay waxtaanee bokkut ak sax politique. Dem leen foofu ngeen abonné, ngeen seetaan vidéo yi, ngeen aimé, ngeen activer cloche de notification bi. Jaa ngeen jëf sama gars yi.
Agropole, président Macky Sall andi na ko, c'est pour faire la transformation des mangues, c'est pour faire de la transformation des madd, c'est pour faire la transformation des tol ak yu mel noonu, ay uul, ay affaires yooyu nga xam ne foofu la am te ay solom nga xam ne ñun xam nañu loolu bu baax a baax. Waaw, solom, waaw, solom am na, doo xam ngeen solom.
Voilà, man xam naa solom. Donc yooyu la ñuy transformer pour mu nekk ay produits yoo xam ne.